Jël CAN bi, mu doon une grande fête africaine, mu doon loo xamante ne képp kuy sénégalais am nga ci mbégte bu amut àpp. Gis nañ le Sénégal en miniature, ñoom ñoo woote woon ca diwaanu Palais, mais gis nañ ne yenn clivage yi am wala yenn guerre yi am ci wàllum politique bi. Alhamdulilah, jour boobu ñëpp kontaan, ñëw tase. Gis nañ opposition bi teew nañ, Anta Babacar, ki nga xamante ne mooy Amadou Ba teew na, gis nañ Thierno Bocoum, gis nañ Aïssata Tall Sall. Ban njàngat nga am ci li nga xamante ne Amadou Ba wax na ko? Parce que ñëpp a teew d'abord, parce que moom Amadou Ba, accueil des lions au palais, moom la mu wax mooy que ne il appelle à l'unité nationale du pays au-delà des clivages politiques. Mu doon loo xamante ne ban contournement nga gis ne CAN bi def na ko ak apaisement bi nga xamante ne rythme bi politique bi doon dawee sax dafa apaisé wu. Gis ne nit ñi léegi dañ ci kontaan, ku ci nekk di wax ne maanaam gaynde yi ñoo mag politique, te bu l'union nationale ñëwee wala lu mag politique bu ñëwee wala lu ñëpp bokk bu ñëwee, dañu war a mën a dool booloo doon benn, fêter la victoire comme ni ko ñëpp di waxee.
Xam nga, d'abord, li nga xamante ni moo am ba des ci wàllu, c'est des images yoo nga xamante ni sont beaux. Et lii, kañ la ko Sénégal di amaat, kañ la ko Sénégal di gisaat, on sait jamais. Déjà bala may ñëw ci palais yeneen ak yeneen ak l'opposition, les forces vives de la nation, le gouvernement, la société civile, les Sénégalais entre autres, ñëpp ñëw. Gis nga bi Sénégal gagné coupe bi, maanaam du ñàkk sax ay nit yu meroo woon sax, jubboo nañ jour boobu, waxtaan nañ, reetaan nañ, parce que football moom moo ko man. Il y a de cela 2 ou 3 jours, je t'ai dit que ni football li mu mën moom rek moo ko man, li muy def Sénégal moom rek moo ko fi mën a def, parce que là où li nga xamante ni si moo nekk peut-être l'ignorance, la division entre autres, l'unité, football daf ko dafa ñëw daal ko fi semé. Booy xool division bi amoon ci le landerneau politique, division bi amoon ci famille, jaxasoo bi, xuloo bi, xiiroo bi ak ñaayoo bi, daanaka bu Sénégal di football, ñëpp ñoo toogandoo ci benn salle bi di seetaanandoo li nga xam ne wala ki jóge ci kër gi dem kër gële seetaan, wala jóge ci fan zone bi àndandoo dem ci beneen fan zone pour seetaan ko. Et là aussi li muy wane mooy que la cohésion, que ni Sénégal bañante wuñu suñu biir, mais une poignée de personnes boo nga xamante ni si ñoom ñoo ci gën a néew, ñoo bëgg a semer li nga xamante ni si moom moo nekk la division, semer la haine, semer la vengeance, li nga xamante ni si moo nekk xolu sénégalais. Loolu nag man damaa gëm ni ñun ku ci nekk ñun ñoo war a bañ politiciens yi duñu xaajale. Xam nga, buñ ko tegee ci politique rek, Sénégal duñu mës a jubbu, parce que ñoom dépassé na li nga xamante ni si moo nekk adversité, mais ci ñu nekk mooy animosité. Ci la ñu nekk. Bu doon ci adversité rek la ñu nekk, kon amaana li lépp ñu dund duñ ko dund ci division. Mais dañ ko dépassé. Buñ demee ba tey politique tax ñaari di jamante paaka, là aussi, Cheikh, c'est grave pour un pays comme le Sénégal bu nga xamante ni si diw ak diw dañ daan bokk parti, bokk benn kër, bokk ndey ak baay, di añandoo, di reerandoo, kii dem campagnal parti, kii dem campagnal parti, kii dem def li, kii dem def li, te teewul dañ daan àndandoo di bokk lépp, di bokk benn bol bu ñu añee. Mais tey loolu amatul. Alors bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni si moom moo nekk sport bi, Cheikh, man damaa gëm ni, j'ai envie de dire que justement sport bi dafa mujjee nekk li nga xam ni moo daa doon benn levier de cohésion sociale, parce que bu ñu xoolee mu réunir gouvernant, opposant, ñoom ñëpp taxaw ci li nga xam ne autour du drapeau national. Ça, Cheikh, c'est joli. Ça, c'est le Sénégal en miniature. Lii, Cheikh, li muy définir, c'est l'illustration parfaite du Sénégal, le pays de la Teranga, le pays des hommes religieux, le pays des grands hommes, le pays de Senghor, de Lamine Gueye, de ñoom Valdiodio entre autres. Lii moo nekk li nga xamante ni moom la ñu xam Sénégal. Mais li ñu doon dund fan yii yëpp ak at yi, wax dëgg Yàlla, Cheikh, loolu moom vraiment du Sénégal dara. Te gëm naa ne dafa nekk loo nga xamante war nañ ko mën a dépasser, war nañoo am l'esprit de dépassement ci li nga xamante ne si moom moo nekk di am. Et là damaa gëm ni ku ci nekk ñun dañoo war a tàllante loxo ci li nga xam ne moom la président woote, rawatina ñoom ñi nga xamante ni si ñoom ñoo fi nekk, mu daal doon la réconciliation nationale bi nga xamante ñoom taxaw na lànk ni ñoom moom soxlawuñu dara réconciliation. Au moment où on parle de réconciliation, am na ko rëcc fële naan ñu on doit anéantir li nga xamante ni si moom moo nekk des, on doit anéantir, on a des adversaires à anéantir. Yow koy anéantir, xam nga, tu vas rester seul dans ta guerre.
Ruq bu xat bi nga nekk, yow di nga fi des, parce que kenn du la fa fekk. Maanaam lii moo nekk li nga xamante ni si am na, parce que actuellement li ñu bëgg mooy que ni la cohésion, la stabilité nationale. Li ñu bëgg mooy que ni jàmm, la teranga Sénégal bi nga xamante ni si moom la ñu xamee, ñun ñëpp ñu jubboo ànd doon benn. Mais booy xool, dafa am ñenn ñoo nga xamante ni si ñoom Sénégal ñoru leen, jàmm Sénégal ñoru leen, mbég ñoru leen, stabilité ñoru leen, cohésion sociale ñu lu mu liñ bëgg mooy que ni guerre, xeex, dóorante, maa la wax tofti bi coppati bële bee ñu ko rajax ci lañ nekk. Ñun nag tojante wuñu ay bopp, xasante wuñu, xuloowuñu, xeexuñu. Et là aussi c'est joli. Boo gisee le discours de Amadou Ba, j'ai bien aimé, wax dëgg Yàlla, parce que bu fekkente ni si Sénégal moo taxaw, damaa jàpp ni ñun ñëpp ci ñun, le Sénégal prime avant tout et le Sénégal prime devant tout. Man loolu laa mos a gëm, te loolu moo ne discours boobu moom laa mos a tenir, mooy que ni gis nga bu ñu demee ba Sénégal soxla, li ñuy wax bu jinne bëggee Dakar, ku yéeg da ngay daanu.
ku yéeg
Mais gis nga bu Sénégal soxlaa, ku nekk da ngaa war a xañ sa bopp taxaw ngir Sénégal. Bu sub dee jotee, ku dund gorewu. Mais loolu moom moo tax bu Sénégal soxlaa, ñun ñëpp dañoo war a taxaw jox li nga xamante ni si moom moo nekk Sénégal. Et là l'histoire retiendra que ñu doon toog daan wax naan même boo fekkoon Dakar sax du ma dem, tey jii ñoom ñoo fekk li nga xamante ni si moo nekk ndaje bi. Moo tax j'ai souvent l'impression de dire que ni j'ai toujours l'habitude de dire que ni le ridicule ne tue pas dans ce pays. Gis nga, le karma, ça existe bien. Dama gëm ni ku ci nekk ci ñun war nga xool parfois yenn discours yi nga xamante ni si danga koy tenir, parce que on sait jamais fi nga waxee ëllëg, est-ce que suba yaa
On sait pas de quoi demain sera fait, ah.
Ah oui, on sait jamais.
Suba dafa lëndëm aussi.
Suba dafa lëndëm et seul le futur nous dira li nga xamante ni si moom moo nekk li xew. Kan moo ñëw waxoon ni moom mi doon wax naan bu ma nekkoon Dakar, bu ma fekkoon Dakar sax du ma dem? Kan moo ñëw waxoon ni en 2026 tey moom dina bokk ñuy invité nit ñi ñuy dem? Mais est-ce que moom bu doon moo nekk président dina leen invité? C'est la grande question boo nga xamante ni si moom lay posé. Mais en tout cas li nga xamante ni si moom moo nekk daam, ça na raffermé que li nga xamante ni si moo nekk l'unité. Li waral ni Sénégal dañoo war a booloo, dañoo war a doon benn, kenn warut a dox suñu diggante, moo nekk li nga xamante ni si moom moo nekk di am. Et là mën nañ ci féliciter li nga xamante ni si moo nekk les Lions du Sénégal, parce que ñoom ñoo waral li nga xamante ni si am na, te war nañoo gën a mën a jàppante loxo. Ñu gis Youssou Ndour ñëw, waaye donte ni moom neen Youssou Ndour du ko mos a xalamal, Youssou Ndour ñëw na waaye ci biir palais. Li mu defal Diouf, defal ko waat, defal ko ñëpp, tey defal na leen ko ñoom. Et là limite li muy wane mooy que ni Youssou Ndour légende la. Youssou Ndour c'est international. Youssou Ndour dépasse même li nga xamante ni si moo nekk le Sénégal. Kon kooku ku ñu war a sargal la, ku ñu war a tatangal la. Docteur Massamba Gueye aussi ñu gis taxawaay bi mu am, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu fa ñëw, Amadou Ba, Thierno Bocoum, ñëpp ñëw, l'opposition tous réunis devant le drapeau sénégalais. Cheikh, là aussi vraiment c'est une belle image. Là c'est l'image de la démocratie sénégalaise. Là c'est le Sénégal en miniature boo nga xamante ni su ñun moom la ñu xam. Te man li ma gëm, mais ça c'est le charme la, lii charme la pour li nga xamante ni si moom moo nekk la démocratie sénégalaise. Charme la pour li nga xamante ni moo nekk l'état de droit, et charme la pour li nga xamante ni si moom moo nekk le peuple sénégalais. Te dama gëm ni ku ci nekk ñun war nga cee mën a jàpp lu mel nii mu di fi bañ a gëj de am. Bu ñu wootee dialogue, ni ñu leen wootee ci drapeau bi ngeen ñëw ngir sargal leen, bu ñu leen wootee dialogue ngal la dem leen, parce que c'est le Sénégal qui prime devant tout. Maanaam au détriment de l'intérêt personnel, il faut privilégier li nga xamante moo nekk l'intérêt général. Te l'intérêt général c'est le Sénégal. Le point commun bi ñu am ñun ñëpp benn la, muy que ni Sénégal jëm kanam. Ku ci nekk li ngay xeex mooy que ni pour l'intérêt du Sénégal. Am na nag ñoom te xeexuñu pour l'intérêt du Sénégal, xam nañ leen. Waaye damaa gëm ni ku ci nekk ci ñun li ñu xeex mooy pour l'intérêt du Sénégal. Kon képp ko nga xamante Sénégal moo tax a jóg, fépp fu ñuy tatangale, fépp fu ñuy sargale Sénégal, fépp fu ñuy jaajëfal Sénégal, yow da nga faa war a toog, da nga faa war a taxaw. Waaye ñuy jaajëfal Sénégal nga naan bu ma fekkoon Dakar du ma dem. Ñuy jaajëfal Sénégal nga naan lii politique la, di dugal ay waxu naxa saxaat. Ñuy jaajëfal Sénégal nga naan dañoo war a anéantir ay adversaires. Là aussi man damaa gëm ni ñooñu gëmuñu Sénégal, ce ne sont pas des patriotes dans le vrai sens du terme, mais seen bopp lañ fi nekkal. Voilà.
Ok, ca ba tey ca ndajem palais ba, parce que gis nañ ne au delà opposition bi teew nañ, mais il se semble que il faut Sénégal jël CAN pour ñëpp daje. Politiquement, est-ce que warul am des leviers yoo xamante ne maanaam citoyen bi, comme ni nga ko waxee, journaliste bi, l'homme politique ne doit pas s'entourer dans un Cercle de massification boo xamante ne de pacification, je veux dire, pour dootuñ wax ni sport kese moom mooy tax nit ñi juboo. Est-ce que loolu politiquement waruta mën a nekk à travers des assises, à travers des dialogues, donte def nañ ay dialogue ba sonn?
Xam nga, problème bi mooy da ngay def dialogue. Macky Sall dafay ñëw instauré fi dialogue national. Nga dégg le parti de l'autre bord, waa kër ñàkk jàmm, buñ ko mënee waxee noonu. Ñu ngi la ñun demuñu dialogue. Parce que gumba bu la nekkaanu sànni ko dafa toog ci xeer. Parce que jàpp na ni dialogue bi nga xamante ni si Macky doon na ko woote. Parce que moom intérêt moo ci nekk, même su fekkente ni si l'intérêt de Macky Sall est dedans, mais l'intérêt de tout un peuple moo ngi ci. Parce que quand ñu waxtaanee réew mi, dama gëm ni képp koo xamante ni réew mi ñoom da ngaa war a dem nga waxtaane. Ñoom ñu ni demuñu waxtaane wuñu ak Macky Sall. Gaynde yi am li nga xamante ni si moo nekk première étoile. Macky Sall woo leen yéen ñëpp, ñu leen ñëw leen ñu sargal ñi nga xamante moo nekk gaynde Sénégal. Yow nga ni demoo, même bu la fekkoon Dakar sax doo dem. Waa léegi yow, est-ce que mën nañ la boole ci ñi nga xamante ne yow Sénégal ñor na la, ñu woote waxtaan, yow nga ne demoo waxtaane, ñu woote jàmm ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk gaynde, dañ leen a war a sargal, tatangal leen, parce que étoile Coupe d'Afrique des Nations la Sénégal gagné, mu nekk mbégum képp ko nga xamante Sénégal wala mbégum tout le continent africain. Yow nga ni demoo parce que da nga am ay soi-disant querelle politique ak ki nga xamante ni moo nekk njiitum réew. Maanaam loolu doya dal la, xeeb la, insulte la pour li nga xamante ni si moom moo nekk envers une république. Man noonu laa ko mën a jàppe, wax dëgg Yàlla. Parce que loolu rafetul, te képp ku ko encouragé woon ci wàllu woowu, damaa gëm ne yow da nga nekkoon ci lu la neex ni burum naa sax ci nga nekku, mais nekku mais teguwoo ci dëgg, du dëgg din, parce que là c'est le Sénégal moom moo taxaw, Sénégal moo soxla, Sénégal moo bëgg. Macky woowu la, mais Sénégal moo la woo. Kon da nga war a dem ngeen réunir autour du drapeau national. Parce que ndamul Sénégal du ndamul ma Samba, du mbalum ma ndamul ma Demba, ndamum ñëpp la, ñëpp ci kontaan. Du ko nekk village, du ko nekk faneen. Àddunay dox ba lii xew, Sénégal gañewaat deuxième étoile, fekk leen fi yéen ci bopp réew mi. Le président woote, l'opposition am maturité gu doy ni am fulla, et dama gëm ni là il faut saluer le sens de responsabilité bi nga xamante ni si way ko jëkk am nañ ko ngir wuy ji le président.
Ñenn ci opposition bi.
Ñenn ci opposition, man damaa gëm ni ñëwul. Li tax ñëwuñu, dañoo am une bonne raison, dañoo am gàllankoor moo tax. Mais damaa gëm ni opposition bi ñëpp, damaa gëm ni opposition bi ñoom doxuñu ci dara division. Man loolu la, man ba tey fi ma toog loolu laa gëm. Ñenn ci opposition bu ñëwul, damaa jàpp li tax ñëwuñu.
Dañu am gànt.
Dañoo am gàllankoor moo tax ñëw, waaye du kersa, du ay querelle politique moo leen tere ñëw, parce que gëm naa ne ñoom ñu bëgg Sénégal lañu. Parce que defuñu benn discours wane ni defuñu benn discours de division. Gisaguma bu ku ñoom ku ci def discours de division. Moo tax képp ku ñëwul, du ma jàpp ni querelle politique moo tax ñëw, mais damaa gëm ni dafa am la gàllankoor moo tax ñëw, parce que Sénégal prime avant tout. Léegi li xew mooy que ni nee naa Sénégal bu doon ñun donga, du ñu xuloo, du ñu xeex.
Bu doon ñun.
Bu doon ñun nii kese la.
Ah, suñu biir rek.
Xeex.
Bu doon ñun kese.
Mais du ñu xuloo parce que Cheikh, xam nga ni kañ nga gëj a gis nit? Maanaam am na ñu bëri ba nga leen gëj a gis yàgg na, mais match bi moo tax gis leen, fan zone yi moo tax ngeen tase, parade les lions barki dee moo tax ngeen gisee, waxtaan, reetaan ba jàppante, ku nekk accolade sa morom. Amaana gëjoon ngeen ko def, gëj ngeen gise loolu. Ça fait des années gisewoo leen, waxtaan wala sa waxtaan du leen téléphone, mais kan bi tax na toujours ngeen déggante wala chaque jour ngeen gisante, yéen àndandoo dem fan zone, yéen àndandoo nural yére, waxtaan kafre, wala àndandoo jóge mat Sénégal, Sénégal gëñ ngeen ànd dem benn restaurant reer, après ngeen dem ñibbi. Loolu gëjoon na am, te pourtant aka am léegi, aka am ci un mois yi nga xamante ni si kan bi am na. Moo tax ma ne ñun entre Sénégal ñun amuñu problème, mais une poignée de personnes bi ñëw.
Daa am ñu rax.
Agité wu, dañoo rax, agité wu sur le landerneau politique, semer li nga xamante ni si moo nekk division, semer li nga xamante ni si moo nekk la discorde, vengeance, haine, comme quoi que diw mii kat bu amee oto bi, c'est parce que daf koo sàcc, waru koo am, yow yaa ko waroon am à sa place. Lii moo waral li nga xamante ni si moo nekk division. Léegi nag ñun les Sénégal ñoo waratuloon nangu benn politique duñu jaxase. Chaque jour wax na ko avant kan bii di xaaw, nee naa la ñun Sénégal waruñoo nangu benn poignée de personne ñëw diñu jaxase. Parce que man warumaa nangu ñu ni grand bi wala parti politique bi moo tax man ak sama mag duñ jubboo ñu duñ, parce que man je ne fais pas de cadeau à Macky Sall. Moom Macky Sall la faral, loolu moo tax mu mere ma boo war a di ma attaqué, di xuloog man, lu tax nga def, lu tax nga wax lii, warut a demee noonu. Maanaam waruñoo nangu Politique bi, que soit mu nekk Macky, mu nekk Sonko, mu nekk Thierno Bocoum, mu nekk Pape Djibril, mu nekk Amidou Thiaw, mu nekk keneen ak keneen, waruñoo nangu kooku di dox sama diggante ki ma bokkal ndey ak baay, wala dox diggante ki ma bokkal koñ, wala dox diggante ki ma bokkal Sénégal. Léegi nag, sens de maturité boobu, est-ce que ñun ñëpp am nañ ko? C'est la grande question. Parce que man am naa sama fulla gu doy ni, am naa sama fayda gu doy ni, benn politicien du ma tax a werante kenn werante bu xóot, benn politicien du ma tax a xuloo kenn. Bu ma pare sama liggéey, pare naa, damay dem ñu toog. Bañ naa ba du ma werante politique, waaye googu am naa ko, du ma ko werante kenn ku Yàlla sax maa bañ.
Bu dul Baye Sall.
Nga xanaa bu dul Baye Sall. Léegi Baye Sall, werante bi du xóot, dañuy waxante, ñu waxante, ñu kaf rek.
Nga ndékki dem ñibbi.
Bu wax ji naree xumb, damay ñibbi. Du ma ko werante. Werante bu tax ma lay wax mooy que ni werante ba dënn jug ci, wala werante ba xulo, werante ba saagante, je vais pas la faire. Homme politique jaralu ma ko. Mais est-ce que sens de maturité boobu ñëpp am nañ ko? Loolu mooy wax ci. Fekkente ni Cheikh ak Soxna Aji ñoom ñaar ñoo bokk kër, kii nee na Sonko lay faral, kii nee na Thierno Bocoum lay faral, ñoom ñaar werante nañu, xuloo nañu, dootuma la tudd parce que nee nga yow da ngaa tudd mu sell mi. Mais mu sell moom mooy kan ba kenn du ko tudd? Bu bañee ko tudd, mais bu mu yor dara ndombal tànk ci réew mi. Thierno Bocoum mooy moom mooy ba kenn du bañ koo tudd. Thierno Bocoum bañ koo tudd, na tëj gémmiñam ci li xew ci réew mi. C'est plus simple que ça. Parce que fii kun fi dénk mënoo tee ñu tudd ni Sénégal tudd la. Kun fi dénk ndombal tànk dan ni nga koy def, faw ñu wax ko. Boo génnee wax dan diw li mu wax nangam ak nangam, boo waxee lu tegul, nit ñi dinañ la teg ne waroo wax li. C'est obligatoire. Mu nekk man, mu nekk neen, képp ku fi def lu war a def, les Sénégalais vont te corriger automatiquement. Te mënoo teree nit ñi wax di wax, mënoo teree nit ñi di wax seen xalaat ci réew mi. Léegi nag ñun ñoo waratuloo nangu politiciens du ñu xaajal, te lii warta mën a nekk. Maanaam réconciliation bi warta doon ne sport kese moo ko war a def. Maanaam ku ci nekk ne war nañoo def porte à porte, les politiciens woote, képp ku def discours nga woote li nga xamante ni moo nekk réconciliation. Waaye nag bu dee da ngay woote jàmm, te ñenn ñi féete ci de l'autre bord, waa RMP bëgguñu jàmm, jàmm du gaaw a am ci réew mi. Parce que am na ñoo nga xamante ni, Cheikh, bu nee réconciliation nationale, dan naan la kii daf ñoo trahir, parce que li ñu bëgg mooy que ni que justice soit faite. Mais pour que justice soit faite, il faut qu'on abroge cette loi d'amnistie simplement et purement. Justice soit faite, li mooy dëgg. Mais yow, tant que si tu dis réconciliation, on dit ouais, justice soit faite. Réconciliation, il te dit justice. Réconciliation, il te dit justice. Kañ la ñuy am justice? Kañ la ñuy am réconciliation? Parce que ñoom aussi tamit vraiment, booy xool da nga naan dañoo bokk ci waa kër ñàkk jàmm. Tudduma kenn, mais booy xool da nga naan dañoo bokk ci waa kër ñàkk jàmm. Seen yoon nekkul ci li nga xam ne moo nekk cohésion, seen yoon nekkul ci stabilité, seen yoon nekkul jàmm. Judiciarisation du mandat ngay dégg, gatsa gatsa, radicalisation, ku ma xeex ma xeex la, jox ma ma gouverner, amoo autorité, su doon man la ku fi wax nangam dañ laa war a tëj ba kenn ñemewu maa wax nangam, kenn ñemewu fa naam, yow xam nga la fi tee, yow xam nga lay xaar, yow ëllëgee doo dem campagne, tey moo sa mujjantalu campagne, jur ngeen koy voter parce que maanaam là ce sont des termes yoo nga xamante ni si warta jib fii ci réew du Sénégal, te termes yooyu ay kilifa ñoo koy yëkkati. Diw sàcc la, diw doon koo corrompre, nangam ak nangam, bu ko defee xale yi jàpp ko nag ni loolu moo dëgg, alors que tout ça c'est des contre-vérités yoo nga xamante ni si c'est orchestré. C'est ça.
L'orchestration de la vérité.
Ah oui, des contre-vérités teg. Léegi nag ku ci nekk ñun, la jeunesse sénégalaise ñoo war a prendre conscience, xam ni le temps de la manipulation c'est révolu, c'est résolu. Nañu yeewu ba ñu kenn di ñu jaxasee ak sa prochain. Képp ku ci mën a dimbali sa morom, nga dimbali ko te Yàlla tax. Képp ku mën a jàppale sa morom, nga jàppale ko te Yàlla tax. Xam ni peut-être stade ba nga toll ba yow soxla woon dimbal, bu ëllëgee peut-être mën nga faa toll soxla ndimbal. Sa morom bi soxla ndimbal, dimbali ko te Yàlla tax. Nga bañ a nangu Sonko wala, parce que dégg nga caarooy la xuma fan barki dem, yaakaar naa gis na ADP bind ko comme quoi que ñoom ñaar, xuma Tiwaawoon Pël, dañ doon jotee werante Sonko Macky Sall ba kenn ki jam moroomam. Xam nga là c'est grave pour la ci ndax politique moo ko waral. Lii war na jeex quoi.
Léegi sur ce point, est-ce que tamit waxkat yi, parce que waxkat nga, waxkat la, chroniqueurs yi, ñeneen ñi, surtout maa sax les Sénégalais tout court, est-ce que jotul ñu def la part des choses ci li nga xamante ne, parce que des fois bu dee Sonko dew ma bind ne lii moo tax dew ma, ñu ne bëggul réew mi. Tey ñu ne Pape Djibril kenn gisu ko fa, ñu ne moom tamit bëggul réew mi. Est-ce que politiciens yi tamit des fois duñ leen nangul seen ngant wala bañ a tënk que ne képp kuñ gisul ci gaynde rek wala képp ku dem wuyu jiwul dialogue bëggoo réew mi, alors que ça peut ne pas être ça?
Xam nga boo nee Sonko, Pape Djibril, c'est pas la même chose.
Du benn.
Y a pas photo. Sonko, Pape Djibril, y a pas photo.
Mais y a caméra kay.
Ñoom ñaar bokkuñu demee, Bokkuñu doxalin, bañ naan ko bokkuñu nu ñuy dox, bañ naan ko bokkuñu vision ci li nga xamante ni si moom moo nekk yorinu Sénégal.
Gis-gis.
Bokkuñu vision aussi ci gis ci yorinu Sénégal, bokkuñu gis-gis ci jëlinu Sénégal. Te li ma lay wax xam nga ko, anam bi Sonko jëlee réew mi, gëm naa ne du anam Pape Djibril ñaanu Yàlla jël anam boobu réew mi, je pense bien. Vraiment, discours yi nga xamante ni grand bi mu ngi koy tenir, Pape Djibril xalaatul tenir discours yu mel noonu. Je ne crois pas ça. Vraiment, il faut qu'on dise la vérité, parce que aussi en voyant Pape Djibril, da ngay gis ni nit la boo nga xamante ni si il est apaisé. Déggoo ko mu jiñ kenn ni diw sàcc la, déggoo ko mu wax ni diw dañ ko corrompre, déggoo ko mu ni gatsa gatsa, déggoo ko mu ni xale yi arme boobu la ñu am. Loolu laa jotoon nemmeeku li nga gisuma ci discours yooyu noonu mu di ko yëkkati. Néew ma keneen discours boobu la yëkkati, mais gisuma PDF di yëkkati genre mot yu mel noonu.
Pape Djibril yëkkati.
Un seul mot bi mu yëkkati, un dama ko yëkkati bi laa toog attaqué ko, mu nekk le mot yambar, et je pensais que justement ce mot là ça ne colle pas avec Pape Djibril.
Ça n'allait pas.
Voilà, ça ne colle pas avec lui vraiment, parce que gis ñu ko mu mel noonu. Léegi li am ba des ci wàllu woo ko ni boo nee Pape Djibril bu ñëwul ñu ne, Sonko bu ñëwul ñu ne, du ma personnaliser le débat ci wàll woowu, waaye kii bi mu ñëwul dafa joxe ay argument am, teg jàpp ni politique moo tax, parce que am na leneen lu gën a nekk, am na leneen lu gën a nekk priorité. Moom loolu la jàppoon. Moom daf ni am na leneen lu gën a nekk priorité, naan ay accueil di leen naan maanaam moom, pour te dire que ni moom le Sénégal ne l'intéresse pas. Léegi tey fekkoon ni Pape Djibril dafa def discours ni man dewuma parce que naa mën nangam, là on peut dire. Mais comme li wax sama njëlbeen wax, dama ne la parce que moom bu demul dafa jàpp ni il trouve une bonne raison pour tax dafa am gàllankoor, xëy na moo tax dem. Mais damaa gëm ni moom Pape Djibril nit gënu koo bëgg Sénégal, te ndam li nga xamante ni si am na ko, kontaan na ci, te man xam naa ni kontaan Bëgg na ci ndam.
Bëgg na ci ndam bi. Léegi pour ma bañ la dagg, entre ki nga xamante ne maanaam moom demut mais daanee pat waxul ne lii moo tax dem naa, lii moo tax dew ma, comprendre nga, ak keneen ki nga xamante ne dafa demut mais daa joxe raison.
Xam nga, nee naa man je vais pas personnaliser débat.
Non, je personnalise pas de.
Waaw, d'accord.
Maanaam ñaar yi moo fi am: daa am ñu dem, daa am ñu demul woon ne lii moo tax dew ma.
Waaw.
Bind ko. Am ñoo xamante ne demuñu mais dañu noppi, kenn xamul li tax demuñu. Ñaar ñooñu, ban jàngat nga ci am?
Waa léegi man, xam nga Cheikh, nekk moo ci xelu Pape Djibril ba mën a wax ni Pape Djibril lii moo ko teree dem. J'espère que tu es d'accord avec moi. Tey du ma nettali gémmiñu jàmbur. Gis nga yàqub jàmbur ku ci sa biir daw, mais dangaa doy waar. Du ma nettali géntu jàmbur. Moom la tax demul, moom moo ko xam. Waaye man j'ai la bonne foi que ni li tax Pape Djibril demul ci accueil des lions parce que dafa am gàllankoor. Loolu laa jàpp. Damaa gëm ni gàllankoor moo ko daree dem. Mais damaa gëm ni Pape Djibril nit gënu koo bëgg Sénégal. Léegi nag ki nga xamante ni si dem toog publiquement ni la man su ma fekkoon Dakar sax du ma dem, ndax jàpp na ni moom am na yeneen priorité.
Ndax Boole ci ndax.
Waaw, ndax li ma la wax dafa ndax moom jàpp na ne am na yeneen priorité, parce que jàpp na ni moom accueil lion c'est pas intéressant pour moom, amalu ko njëriñ. Leen moo tax may la man kooku, la manière dont il a parlé, ne même bu fekkoon Sénégal, même bu fekkoon Dakar du ma, damaa gëm ni kooku Sénégal ñoru ko. Parce que moom moo ko waxal boo xam carrément, kenn solu ko, les vidéos sont là. Moo toog waxal ba mu wax ay waxam. La vidéo su ma ko amoon ma tegal leen ko, mais damaa amul vidéo, mais su ma ko amoon Ñu teg ko, bu ko defee ñu déglu moom li mu waxoon.
nga teg ko.
Mais nag Cheikh, boo bëggee toog fii naa mu Pape Djibril ak Demba Djibril demul ak yu kenn xamul, vraiment Cheikh, là aussi c'est grave. Man nekkuma ci xelu Pape Djibril ba naan Pape Djibril lii moo ko tere dem ak léeg-léeg.
Mais comme tey exemple day baax, comme buñ ne ñii dem nañ wuyu ji, yaa ngi dégg, ne joxe nañ seen raison. Ñu ne ñii nag wuyu ji wuñu mais dañoo noppi. Après boo commenté nga ne diw bi waxul dara de, moom bëgg na réew mi, te xamoo version. Loolu tamit est-ce que du erreur?
Man xam naa ne bëgg na réew mi te jàpp naa ne
Kon yaa ngi ci xelam.
Xalamalu ma, dama ne la.
Non, dama ne yaa ngi ci xelam kon.
Non, Parce que d'après les images que j'ai vu mu publier ko, d'après ces statuts yi ma gis, wane na ne réew mi ñor na ko vraiment. Dëgg Yàlla, il faut qu'on laisse ce débat, dëgg Yàlla, vraiment Cheikh itam. Il faut laisser ce débat, ndax man wax dëgg Yàlla, man je suis pas là pour dire la moo ne ci xelu Pape Djibril. Ah, dëgg Yàlla nag, vraiment Cheikh, foofu
Li nga xam ci moom daal mooy bëgg na réew mi.
Li ma xam ci daal mooy que ni bëgg na réew mi, bëgg na teg ci réew mi ci jàmm. Li ma ko xamal mooy que ni ay discours yoo xamante ni si day apaiser. Li ma ko xamal mooy que ni foo fekk mi ngi wax ci li nga xamante ni si moo nekk jàmm. Xamalu ma nag leneen lu tax ñëwul.
Lu tax mu toog? Man damaa am Damaa am xel mu rafet que ni.
Xamoo ci dara. Ñaaw rafet njort.
Damaa am rafet njort que ni Pape Djibril lu tax ñëwul, parce que dafa am gàllankoor moo tax ñëwul. Mais damaa gëm ni Pape Djibril bañewul Sénégal lu doy ni ñëpp woote, président ñëw leen tatangal gay di Pape Djibril ni dew ma parce que dafa am ay kuréel politique. Non, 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 je pense que Djibril moo mag loolu vraiment.
Waaw, foofu leer na, mais je lance un appel tamit, maanaam surtout les hommes politiques, bu mbir amatee, xam nga équipe bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Maanaam bu mbir amatee, raison yi ñu koy wax da ciy am solo pour il no.
Waaw, léegi ça, Cheikh, tu vas dire à Pape Djibril, nga ni ko: Pape Djibril, lu tax ñëwoo? Wax ñu lu tax ñëwoo.
Waaw.
Mais yomb na.
Mooy
Mais c'est pas à moi de me dire lu tax Pape Djibril ñëwul.
Waaw, c'est-à-dire maanaam mooy appel bi may lancé, comme li ñëpp bokk muy équipe nationale bu Sénégal, maanaam ku ñëwatul mu koy defee Sonko ni mu koy defee ñëw mu, mais lii la, parce que xel yi dañuy doxantu aussi, te des fois nit interpréter loo xamante ne peut-être amu ci preuve, te dañuy induire en erreur, n'est-ce pas? Foofu c'est bien.
Ku ci nekk ak appréciation bu mu ci am rek. Man naa li ma ci xalaat wax naa la ko.
Jërëjëf. Ok, dañuy ñëw ci Ousmane Sonko, mooy le premier ministre.